Ziar nañ leen yéen ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Mauritanie, fépp la fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax di la ziar. Comme ni ñu koy defee toujours rek, tey ñu ngi fii Excaf seet si coach Diallo, nekk coach ci Eumeu Sène, ñi xam ko Eumeu Sène trop. Tey nag ñu ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ku nekk gis na ne combat bi mujjee am na ay commentaires yu si jib, ñi nañ Eumeu Sène keroog ni mu daana forme bi mu indi, daana indi forme bi gën a nekk au top boobu. Coow yu bari na si daal, ba tax loolu ñëwoon, ba tax loolu laaj ñu ñëwoon fii ci coach ki nga xamante ne moo koy entraîné di Diallo, fas yéene ci waxtaan ak moom, mu joxe ci xalaatam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu dugg si waxtaan bi. Diallo, ziar naa la, coach Diallo.
Ñu ngi lay ziar, Khadim 4appuis, ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu teewaay bi ñëw fii seet si ñu pour ñu waxtaanee làmb.
Macha Allah, am na solo. Comme ni ma ko waxee léegi rek, Eumeu Sène amoon combat digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Yow yaa ko préparé combat bi yëpp, n'est-ce pas?
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw. Entraînement naka la doon demee, programme bi?
Ah waaw, ñun daal préparé nañ ko comme niñ ko daan préparé, wax dëgg Yàlla. Te combat la comme yeneen combat yi aussi, ah, parce que tamit Eumeu Sène mooy nit boo xam ne ni wax dëgg Yàlla def na carrière ci làmb, def na carrière am te ñëpp xamee wuñ ko ñàkk fayda, comprendre nga. Pare nañ combat bi, préparé wu nañ, adversaire am moo doon jël ci revanche. Ah, staff bi nee nañ ko na xaar, parce que du moom moo war a prouver, adversaire moo war a prouver, moom moo war a jël, moom mooy jël ci revanche, moom moo war a prouver. Nit ki nag, làmb ji gis nañ ñëpp, gis nañ ni mu demee. C'est pas question que Eumeu Sène préparé wul, préparé wu na, entraîné nañ matin, midi, soir. Waaw, rey na boppam parce que gëmoon na combat bi. Mais nit ki ak gëm-gëmam ak Yàlla ak dogalam, noonu rek la demee, oui.
Mais est-ce que li ko loolu ko entourage am wax, maanaam mu taxaw xaar Lac de Guiers, d'accord nga ci loolu? Yow mi nga xam ne yaa ko préparé, nga gis ne kii mu ngi en forme, est-ce que d'accord nga ñu conseillé ko loolu?
Non, ñun moom suñu entraînement, xam nga des fois da ngay ànd ak nit, fekk des fois yow ak moom dong. Ñun suñu entraînement, lu ñu daan ànd di entraîner yëpp, lu ñu doon waxtaan yëpp mooy arbitre buy siffler, bu xaaree kee ñëw rek dina ko kii. Mais xam nga des fois da ngay bëgg a def dara, ñu def loola leneen, ne la xaaral. Te boo xoolee Sénégal njaay yëpp ne Eumeu Sène na xaar, loolu moo tax mu xaar. Mais Eumeu Sène kenn xameewu ko xaar, musul xaar adversaire am. Xaar bi nag moom moo koy indil lii. Xam naa ni moom seet dina servir na ko leçon bu baax a baax a baax, parce que moom si boppam initiative am mooy day xaar tuuti, waa ji bu ñëwul mu attaqué. Te loolu lañ xamee Eumeu Sène bëre. Waaw, mais nag Yàlla nii la ko dogalee quoi, oui.
Ci combat bi, yow loo ko conseillé woon? Da nga ne ko lu ngeen waxtaanoon ci combat bi, stratégie?
Waa, stratégie bi mooy Lac de Guiers dañ koy xaar tuuti, bu ñëwul ñu attaqué. Loolu la ñu waxtaanoon maa moom ci entraînement yi, dem dune travail bu ñu def yëpp, presque pratiquement loolu la. Tey boo xoolee, mais Lac de Guiers dafa nekk mbër boo xam ne nii c'est dafa xaw a difficile pour bëreel, parce que dafa mën défendre. Te loolu boo ko xoolee seen qualité la quoi, qualité écurie Walo yëpp la boo ko xoolee, parce que ñoom moom wax dëgg Yàlla défensif dañ ko mën trop. Waaw, te telewuñu bëri aussi tamit. Xam nga tey tamit bu fekkee combat capital bu toll noonu ñëw na, normalement ci yoon, man si sama gis-gis, Lac de Guiers moo waroon song. Waaw, man loolu laa gisoon quoi, waaw. Parce que moom moo jël si revanche. Mu ngi mel ni Eumeu Sène Gris Bordeaux. Eumeu Sène bu mu ñëwee jël si revanche. Combat boobu ñëpp dañ ne woon Eumeu Sène dañ koy dóor mu daanu. Waaw, mu ñëw def ful ak fayda, rayante ak moom. Comprendre nga, dóorante, gaañante, Yàlla may ko si ndam. Te teewul sport mu ngi ko ne ba tey. Tey ñoom ñaar boo xoolee ay doomu ndey lañ. Parce que làmb moom mooy lu may wax rek, sport la. Warut a xaajale, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man noonu laa gisee làmb quoi, sport la.
Noonu nga gisee lamb bi.
Oui.
Kon d'accord nga ne Lac moo waroon ñëw def combat bu jour boobu, moo waroon ñëw attaqué?
Waaw, loolu kañ Sénégal yëpp a ko wax. Moom moo waroon def lépp parce que moom lañ ci doon xaar. Xam nga tey nit boo xam ne ni, franchement nit boo xam ne ni mus ngeen daje. Bii mooy troisième fois ngeen di daje. Comprendre nga, yow am na loo dig population bi, normalement loolu nga war a def quoi. Tey bu ñu bëree, donte ñaari punkal ñooy daje, ay borom doole lañ ñoom ñaar ñëpp, comprendre nga. Mais bu ñu dajee, normalement initiative yëpp normalement ci Lac de Guiers la waroon jógee ci yoon.
Ci la waroon jógee.
Waaw, oui.
Bokk na ci li amateur yi wax, Eumeu Sène, ñaata combat, ñaata séance la doon nga ko doon entraîné par jour?
Deux lañ doon commencé, après buy dem ba muy jege day def trois, parce que tey xam nga tey man am na entraînement yoo xam ne ni man maa koy defal, am na yeneen entraînement yoo xam ne yeneen coach ñoo koy defal. C'est que gars yi bëri loolu la ñu xamul si làmb. Làmb dafay am trois ba quatre entraîneurs. Am na ñu ko yor boxe, am na ñu ko yor physique, am na ñu ko yor contact, am na ñu ko yor musculation. Noonu lay demee quoi. Un professionnel noonu lay dawee.
Mais yow, en ce qui yow li la concerné, deux séances ngeen doon def par jour?
Waaw, li ma concerné man, dañ doon def deux séances, waaw.
Léegi ci bu combat bi passé, amateur yëpp dañ ne Eumeu Sène jour boobu boo ko xoolee physiquement parewul. Coach Diallo, yow mi nga xamante ne yaa doon entraîné Eumeu Sène guddeeg bëccëg, lan mooy sa xalaat ci loolu, wax boobu?
Waaw, non, dëgg la. Xam nga nit boo bëree ba bëree jàll, ku nekk mën na ko interpréter nu mu ko neexee, parce que lépp lu nit ki wax day nekk dëgg, parce que bëri nañ ba pare. Mais loo xam ne ni bëreeguñ ko, foofu boo xoolee nit yëpp dañuy tâtonner, lu nekk la ñuy wax. Mais boo bëree ba pare, ku nekk day indi xalaatu boppam. Mais man, en âme et conscience, ni xam naa ni Eumeu Sène bu ko Lac de Guiers songoon di ngeen gis bëri bu rëy. Loolu moom gëm naa, parce que dafa dëggaloon boppam. Billaahi, du caaxaan de. Gars yi bëri dama doon dégg sax même ci biir stade ñu ne Eumeu Sène dafa blessé, ma ne ñu ngi def erreur de. Billaahi, bu ñu ko songoon, barke Yàlla, dinañ gis bëri bu rëy, parce que Eumeu Sène ñëpp a ko xamee bëre oui.
Bi mu simee ko nga gis ko, est-ce que gis nga ne kii mi ngi à 100 pour cent?
Waaw, non, c'est que 100 % nit du ko am, nit du ko am. C'est que da ngay liggéey ba toll fenn fi rek. Xam nga tey boo xoolee même combat bi dafa jege, dafa jege te teewul rey nañ ci suñu bopp, entraîné nañ. Même boo xoolee Lac de Guiers sax, combat bi daf leen bett ñoom ñaar ñëpp, parce que dafa jege trop. Comprendre.
Combat bi da leen bett, d'accord nga ci loolu?
Waaw, donc si, d'accord naa ci, parce que ñoom man wax naa leen ko, wax naa ko, wax naa ko, ma ne ko combat bi jege na de telle sorte que ak fu ñu jógee mbër yëpp dañu nekkoon en stand by, comprendre nga, ñu ñëw préparé wu vraiment. Ah, munoon na gën a neex nag de, munoon na gën a neex moom, wax dëgg Yàlla, mais ni la ko Yàlla tuddee. C'est ça, waaw.
Léegi dama ñëwaat ci carrière Eumeu Sène ci ginnaaw. Combat am avant Lac de Guiers bi mu nekkoon ko digganteem ak Modou Lo, mooy combat couronne royale bi.
Waaw.
Combat boobu ba erreur la def pour selon yow ba moo tax Eumeu Sène ñàkkee combat bi noonu?
Non, pour man concentration bi dafa xawoon des. Waaw, man loolu laa ci gis quoi. Concentration bi ci làmb ji, man ci sama gis-gis dafa xawoon des quoi, man loolu laa ci gis, waaw.
Mais gàddam noo ko gisee ci côté xeex?
Eumeu Sène nag, ma wax la benn affaire, xeexkat la de, mais mu ñëwee si làmb indi ay Touba Dakar, loolu rek mooy. Mais boo ko seetaanee fu muy defee boxe di xeex, dangay ne kenn dàq ko xeex Sénégal ba mu daj. Mais bu ñëwee làmb ja daal, muy indi affaire rebelle yi, xaw ma affaire pitbull la, xaw ma affaire rebelle, loolu laa koy tooñee chaque jour. Muy indi yeneen genre xeex, xeexu mbedd. Waaw, te xam nga peut-être ah tension làmb bi fu muy toll la quoi. Waaw, moom mooy def loolu.
Waaw, gars yi dañuy faral di wax ne xeexu làmb dafa am, xeexu kii am, xeexu mbedd dafa am, xeexu làmb am.
Waaw, dëgg la, xeexu làmb dafa am, xeexu mbedd am, parce que tey boo xoolee gis nga làmb moo sport boo xam ne ni moo gën a complet ci sport yi. Waaw, parce que làmb bu ñuy bëre boo xoolee am na arts martiaux yëpp ci biir, parce que foo xaaree keneen ki mën na génnee feneen fi, te loolu ça peut causer des problèmes ci beneen adversaire.
Léegi comme yow yàgg nga préparé Eumeu Sène, ban combat nga ko préparé? Combat yi nga ko préparé yëpp, ban nga ci combat nga ci gis ne ci combat bi la gën a nekk en forme ci côté musculation?
Mu gën a nekk en forme.
Boo ko entraîné ba pare rek mu simee ko, nga xam ne combat bi vraiment am moom il est au top.
Waaw, non, bëri na de, mais xam nga nit boo leen di tàmbale ñëw ba fi ngeen egg, am na moment yoo xam ne dina la marqué, am na moment yoo xam ne ni tamit dina indi forme, comprendre nga, mais yeneen yi moo lay gën a marqué. Mooy tey boo xoolee combat moom ak Lac de Guiers 2 bu njëkk ba.
Bu njëkk ba, waaw.
Contre Gris Bordeaux, mënuma xalaat ni benn yoon Eumeu Sène nit mun na ko gagné, parce que man dama koy ne gis nga boo paree damay dem tëddi nelaw. Billaahi, parce que xam naa li nga liggéey. Stade bi dañ doon yuuxu, man maa ngi woon ci stade bi bu muy bëreeg même Balla Gaye bu njëkk ba, bu muy bëreeg moom noonu la demee woon.
Stade bi dañuy yuux contre Gris Bordeaux, oh daanu na. Ma ne ko billaahi daanawul, parce que man Eumeu Sène ma xam lii daanu ko te Gris daan na ko egg foo xam ne ni ci mbër buñ ko fa eggee pour mu échapper du yomb, te yooyu yëpp da ci génn. Waaw, parce que dafa mënoon bëri trop sax.
Léegi ban combat nga ànd ak moom indi ko nga xam ne tey jii moom entraînement yi des na?
Non, c'est que des fois du nekk ci wàllum entraînement, parce que man moom bu gis nga mbër bu ma koy entraîner, dama lay entraîner fulla ak fayda. Waaw, parce que man dama lay gën a bëgg combat bi. Li nekk stade nag, mbër bi moo koy def, du man, parce que foofu man defuma fa bëri. Foofu am na yeneen coach yu fa nekk ak bëri. Man bu ñu xasee ba liggéey bu ñuy liggéey ba pare, yow da nga xam ne wàccoo naa ak yow, parce que lépp lu ma yéene dinaa la ko defal. Parce que man nit boo xasee ba ñëw si man rek mooy sas nga ma, te xam nga sas dafa garaaw, parce que tey di nga gis mbër boo xam ne ni boo leen commencé ànd, ñeneen ñi ñëpp sa mbër bi la ñuy wax, sa mbër bi, sa mbër bi. Man nag sa mbër boobu, loolu daf may jàpp de telle sorte que victoire rek laay bëgg mu am ak ku mu munti doon nag ci mbër yi. Man noonu laay demee ak mbër yi, waaw.
Dernière question rek ci seen diggante ñaar, est-ce que moom neex na àndal liggéeyal?
Waaw, neex na àndal, parce que man moom wax dëgg Yàlla si dëgg la ñuy ànd. Man lépp lu dul dëgg duñ ci ànd. Moom xam na ko bu baax. Dañuy ànd si dëgg, wax ci dëgg. Lu bu nekkul ci yoon tamit, dam koy woo ba mu ñëw, ma ne ko nekkul ci yoon. Même bu ko Sénégal njaay yëpp neewee moom moo nekk ci yoon, dinaa ko wax nekkoo ci yoon. Te dañ ciy yëngal bu baax a baax, mais du tee bu jeexee nit bu nekk dina xam ne ni effectivement lii moom moo am. Te nit ki tamit, man it des fois damay def erreur juum. Bu ma defee erreur juum, bu ñu demee ba ci kanam ma reconnaître ko aussi. Waaw, c'est ça quoi.
Macha Allah, am na solo.